Ca gaña gaña, ana waaye Son Faly fa gañe nañ final bu mag bi nga xam ne jàpp nañ ko kañ la, le 3 janvier fële sa terrain municipal bu Faly fa, muy final CNP. Mu war a dox si ASC Dóor Dóoraat bu Ngayeen 2 ak ASC Jàmbaar bu Faly fa. Kañ la final bi di am? Ana kan mooy gagné? Le 3 janvier 2024 lay doon. Aca ku wal mburu tudd dëkk, ñu tuddee ko nag koo xam ne moom lañ ko bàyyilee, buñ ko waxee ñëpp xel dal. Ancien monsieur le maire lañ ko tuddee, Ousmane Gueye. Ku nekk xam na liggéeyam ak góorgóorloom. Gars yi ñu ne ñu ngi jëlaat lampe lor, lampe torche di ko wëriyaat ba xam fan la nekk. Dañuy wax ne bala ngaa xam dara nga xaar ba ñàkk ko. Ousmane Gueye, gannaaw ba nga xam ne jóge na sa mairie ba, ba tey Médina Sabakh di ko nam, rawatina waaye commune bi. Waaye Faly fa jàpp seen final ba tuddee ko ko, muy final CNP, war a dox si diggante ASC Dóor Dóoraat bu Ngayeen ak ASC Jàmbaar bu Faly fa. Ousmane Gueye mooy président CCS, monsieur le maire, borom discours bu neex bi. Ousmane Gueye si yéwén ji, si mbaax gi. Wallaay nga yore dara jógee fa lu matagul 2 at, nit ñi dala wër yaar ba la tuddee dara. Damay faral di wax ne weñu suba teel buñ xëyee ñëpp la ñuy topp, waaye bu yor yor jotee kuñ topp am na loo tax. Ousmane Gueye acca moom la waaye Faly fa taamu tuddee ko final bi. Waaye ñu ngi koy yëgal nag président ODCAV bu Nioro, ñu gën koo xam ci Cheikh Sadibou Ba alias Dibos, nga xam ne liggéeyam kenn du ko lam-laamee si commune Médina Sabakh bi. Acca ñu ne ñu ngi ci woon ak président ODCAV Jibri Ñang lay huyoo bu Kër Kaatim. Acca di ko yëgal tamit waa Pakkaan, Baye Kaatim Touré, di ko yëgal waa Yàlla ak waay Baw Abdoulaye Cissé, di ko yëgal mboolem dëkk yoo xam ne ñu ngi foofu, rawatina waa Njaañeen Ripp, waa Kër Mooda, Kër Samba Kouta, Njawara ak Yuuna. Di ko yëgal waa Yuuna Angale, Kër Tëli, Kër Samba Kouta, waa Jaxa Jar, Yiliyaas Yinde. Acca di ko yëgal mboolem dëkk yu nekk foofu noonu, rawatina Mbanta. Di ko yëgal ñëpp nañ ko teewee kan sanc Medina, waa Kër Ba Fati. Kañ la final CNC boobu di am? Ana kan mooy gagné ndam li? Le 3 janvier 2024 sa terrain Faly fa ba, nu ko ñëpp teewee. Final bu neex bu kere nga gis football, mbooloo mu bari. Acca kan lañ ko tuddee? Ñu ne Ousmane Gueye, ancien monsieur le maire bu commune Médina Sabakh, kenn du ko laajte. Jigéen ñi xam nañ ko, góor ñi xam nañ ko, ndaw ñi xam nañ ko ak mag ñi. Kooku mooy monsieur le maire Ousmane Gueye. Dëgg-dëgg ba mu fi jógee yàggagut, waaye liggéeyam ak yitteem tax na ba tey lépp lu nit bëgg am tuddee ko ko. Acca Ousmane Gueye, yow la commune bi di sago. Lii moo tax waaye Faly fa seen final ba mag bi di CNT bi, ñu jàpp ko tuddee la ko, bàyyile la ko. Ma ne bàyyile ngeen ko ku mat bàyyi, ma ne bàyyile ngeen ko ku mat bàyyi, tuddee ngeen ko koo xam ne man na ko. Kooku mooy ancien monsieur le maire Ousmane Gueye. Acca ñu ci woo ñëpp nag, mboolem ko dëkk ci fukki dëkk yeeg ñett woo nañ la si, na ko ñëpp teewee. Final bu neex lay doon. Ana kan mooy gagné ndam lii? Acca foo ak ree la nag, force kenn jël ko du génn commune bi. Acca ni ngeen ko tàmbali doon ba ñëpp bég na ko jeexee, te jàpp naa ni loolu mooy am. Ñun ku ñu sa dëgg nañu massa, ñu ngi sa biir final ba incha Allah. Na ko ñëpp teewee le 3 janvier 2024. Kan mooy gagné? Commune Médina Sabakh ay gagné. Kan mooy gagné? Sonu Faly fay gagné. Acca nee naa ni bi ngeen wootee nit ñi dañ sabar wuyu si leen, ndax seen programme du yàqu mukk.
Dem na bay bilaay bay jeeri faal gaña.
Acca gaña gaña, ana waaye Son Faly fa gañe nañ.